Baye Ma Ndiaye woo ma.
Ndeysaan, Jàmmaarloo TV.
Wara woo.
Ñoo ngi fii ci Géejawaay, open press Baye Mandiaye.
Ala xale Baye Ma Ndiaye. Baye Ma Ndiaye kese.
Baye Mandiaye ngi noonu ndeysaan.
Baye Ma Ndiaye kese. Baye Ma Ndiaye, Baye Ma Ndiaye, Baye, Baye, Baye.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, ñetti mbaar Géejawaay.
Ku ko mën a ku koy def.
Baye Mandiaye dugg si na sol kagul bi.
Yaa ko mën di ko def, kay xam na ni la. Ala xale yi guy gi jaayu leen. Baye Ma Ndiaye.
Mbokki Jàmmaarloo TV, open press Baye Mandiaye. Le 28 lay bëre ci arène nationale diggante ba Jeex Jàmm.
Ku ko mën a ku koy def bokkul ak ku koy def. Yaa ko mën di. Waaye bu Baye Ma Ndiaye. Baye Ma Ndiaye. Dëgg dëgg mooy jëri ngoone. Maa law be samba kuli ma ca si ginnaaw na taali ku ma nam sama mor bu Baye Ma Ndiaye.
Mi ngi noonu ànd ak Jantal Mara.
Baye Ma Ndiaye. Dëgg dëgg.
Cuuraay seytaane la wala lan la? Waaye Jantal Mara ngi noonu ndeysaan.
Ala xale yi Baye Ma Ndiaye. Ci ku jógal yëngu.
Ndeysaan, Baye Mandiaye ngi noonu. Ma ngay solo.
Ala xale yi Baye Ma Ndiaye. Ala xale yi Baye Ma Ndiaye. Jër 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 jër. Wi yàqu naa, wi sànku naa, man maa ngi yaa ngi
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Wi yàqu naa, wi
Bébé Elton dugg si na.
Baye Ma Ndiaye yoo yaa ngi seen.
Waa Géejawaay génn nañ ci.
Baye Ma Ndiaye alalu mi leer baa ngi nii. Bébé Elton, Bébé Elton ñëw na. Alalu mi leer baa ngi nii. Yóbbu ko, yóbbu ko, waaw waaw. Gis taj. Loxo yi waay. Bébé Elton ñëw na.
Ah, Boy Gueye. Mais ci loo ne? Boy Gueye, siyaar naa la.
Ah Ndiaga, maa lay delloo ziar.
Yaa ngi nekk ci Jàmmaarloo TV.
Waaw, loolu dafa leer ñëw te.
Ñëw sa koñ.
Waaw.
Open press Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye suñu rakk di suñu xarit. Waaw, combat bi ñu ngi ko ci ñaanal ndam lu rëy rëy. Waaw, ndax bañ ko gisee nii suñu xel dal na. Waaw, moom boo amee doole rek xel day dal. Waaw, moom instant bi xel dal na. Waaw, li ci des nag Yàlla Yàllaa ci des. Waaw, liggéey na li mu war a liggéey. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom may ko ndam. Yàlla na ko.
Dégg naa jël nga
Waaw, gis nga noonu la demee, ma rek ma rek waaw, maa ziar benn baraak. Oui.
Loolu dinaa ñëw jël si la ñuy waxtaanee.
Waaw, loolu.
Nga bokk ci làmb.
Jaajëf, noonu la demee.
Waaye yéen ñaar combat bu neex la.
Waaw, gis nga noonu la.
Wala?
Ah.
Am na dat.
Non, amagul dat nag.
Amagul dat.
Déedéet.
Dinaa ñëw seet si la.
Waaw, jaajëf.
Ñu waxtaanee ko.
Loolu problème.
Mi ngi noonu Boy Gueye.
Yow ñoo far sama
Ndeysaan, c'est un grand champion. Mbokki Jàmmaarloo TV. Safara ngi noonu, Aliou Seye ngi noonu ndeysaan. La ilaha illallah.
Ndeysaan mi ngi noonu Géejawaay. Baye Mandiaye ngi noonu ànd ak Jant ak Mara. Ndeysaan Baye Mandiaye mobilisé na. Open presse bi doy na waar. Xale jigéen yaa ngi noonu, tànn leen bu leen neex gaay ma may leen. Tànn sa bu la neex la. Baye Mandiaye ngi noonu ndeysaan. Waa Géejawaay Caaroy ñëpp génn nañ. Laa ilaaha illallaah, mais xale yi tànn leen. Yéen ñaa ne Jàmmaarloo TV, tànn leen ci xale yi. Ndeysaan tuus baa ngi noonu. Jiri Ngoone jëri ma ci sekk ndaan ma faale ku ma ndaan ay maamam Baye Mandiaye ndeysaan. Muy waaj bis bu rëy di dimanche le 28 juillet ci arène nationale. Ndeysaan digganteem ak Jeex Jàmm la. Ndeysaan waaye Abu Sefa ngi noonu, borom Géejawaay, borom Caaroy. Ndeysaan Abu ñoo ngi ci open presse Baye Mandiaye, mais noo gisee xale bi?
Non, dama ko xool sax sama yaram daw. Xale bi daj na coono ci yaram bi. Waaw, xoolal triceps yi, nga xool veewu tànk yi. Liggéey na parce que dem na Maroc, mais dama doon tëdd di nelaw. Parce que waaw, parce que day bëre xale boo xamante ne tamit xale bu am forme la ci làmb. Jeex Jàmm, ndax Jeex Jàmm day xeexee arrêt gauche. Ak ay ndaanaan li làmb de def rek làmb. Si tamu nga ko daan ak Boy Diop, xam nga kooku ndaanaan la.
Ndeysaan ki wax loolu sama naataangoo la muy Abou Sefa, daa dégg de xale baa ngi noonu.
Xoolal loolu. Oh, xoolal ma lii.
La ilaha illallah. Ndeysaan mi ngi noonu ànd ak waa écurie Waalo, Cat bu Waalo Aliou Sey, waa Guédiawaye Ndiaga Doole, école de lutte Mor Fadam, ñëpp ñëw nañ. Safara ndeysaan. Assane Thiass gis naa ko fi ndeysaan. Waaye Mbaye Difoncé ngi noonu tamit. La ilaha illallah. Ndeysaan autorité yaa ngi noonu di dugg si. Ñu Baye Mandiaye jagleel bis bi ndeysaan. Open presse bi day rëde macha allah. Ñëpp génn nañ Guédiawaye Caaroy. Jëlal Baye Mandiaye ndeysaan. Mi ngi noonu.
Dama ko yor. Mbaye Difoncé ngi noonu ndeysaan, moom it champion la, ci ay victoire am solo la jógee, waaye autorité yaa ngi ne la taxaw dugg si nañ. Dafa mën a fecc Baye Mandiaye ndeysaan. Waaw waaw, la ilaha illallah, tey Baye Mandiaye daa mën a fecc de. Ndeysaan. Ndeysaan, open press bi neex na, macha Allah. Baye Mandiaye phénomène la.
Ami internet bi, adduna ñoo ngi lay seetaan, Sénégal ñu ngi lay seetaan, yaa ngi en direct, jeex jàmm mi ngi lay seetaan, waa Grand Dakar ñu ngi lay seetaan. Baye Mandiaye, nuyu nañ la.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, waaw, di sant sama gaa yëpp, di sant waa guy gi, Njett Mbaar moom sa réew, Bagdad, Gunaas, Ceddo, xam nga, Darkase, waa Bagdad, Walidaan, Ceddo, waa Caaroy, maa ngi leen sant bu baax, waa ba ak waa Fuuru Baara Gueye, waa Mbindam, zone 3 bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa taxawaay 54 ASC yëpp. Xam nga, di nuyu booyu ndaw yi, mafia bi taxaw fi yëpp, maa leen nuyu. Képp ku Baye Mandiaye taxaw jub, maa ngi lay siyaar, waaw, di la ñaanal jàmm, di bëgg tamit noonu la demee, waaw, di bëgg tamit waa Jaay sa ruu, loolu lu yàgg la quoi.
Macha Allah.
Ñoom Thier Xuudu Lamine Lay Ndiaye, gaa yëpp gis naa seen taxawaay ci man.
Macha Allah.
Xam nga, di bëggee nag Dofe ah ak waa Banlieue 13. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax tamit. Di bëggee képp ku ma fi teewal rek, sama booy nuyu naa ñëpp, bu ma naree lim dañ fi yàgg, mais ñoom xam nañ.
Macha Allah.
Su ma nee sama booy xam nañ, ñoom ñëpp xam nañ.
Macha Allah.
Mais dama siy cité booyu ndaw yi rek, mais nan tey mag ñi ñoom Coojubu, Thierno Mbaye, Ndiaye, Bayal, Papa Camara, xam nga, di bëggee tamit Yalba Bayal, maa ngi koy nuyu, ak Jibi Sarr bu ne ba Fuuta.
Macha Allah.
Waaw, di bëggee ñëpp, di ñaanal tamit Lac de Guiers 2, sunu tête de file, yàlla na ko Yàlla génnee foofu mu nekk.
Jaajëf.
Di ñaanal aussi tamit seex bi, seexu Yàlla bi, moom xam na quoi, yàlla na ko fa Yàlla génnee. Fallou maa ngi koy ñaanal tamit, yàlla na ko suñu borom génnee.
Jaajëf.
Comprendre nga, ku sonnoon ci bis bi la, Yàlla def fekkee wu ko.
Macha Allah.
Mais ndogal du wees, maa ngi koy ñaan yàlla na ko Yàlla génne fii ak fan yi néew.
Jaajëf.
Képp ku dëkku Guyu Salaam, di ja Caaroy Kaw ak li ko wër ba Darkase moom sa réew, maa ngi lay ñaanal jàmm. Képp ku fi dëkk di fi yeewoo rek, maa ngi leen di ñaanal jàmm.
Jaajëf. Jaajëf.
Di nuyu tamit sama jigéen ñi, ñoom bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ, ñoom géwal jee Nafi, xam nga, Kiné tuuti, Yaama, Mariama, xam nga, des fois.
Mandiaye nag boo si naree nekk di lim dama bëgg nga ñëw ci bis bi.
Pare naa.
Bis bi nga jëm dafa am solo de.
Mais ma yeggali des fois tamit ñoom Fatou Bintou ak suñu waa kër ñëpp, ak Malick Niang bu jógee ba Gambie, ak tamit Safara ak Boy Gueye Safara, waa école de lutte moo Fadam, maa ngi leen di sant.
Macha Allah.
Ak waa école Ndiaga Sarr ak waa école de lutte Waalo yëpp. Caat bu Waalo, Papa Alioune Seye, caat bu Waalo tamit mention spéciale, jàpp na ci combat bu baax, ak tamit waa Géejawaay ñu teew.
Jaajëf.
Pare naa, fii laay daanelee. Waa Géejawaay gis nga leen.
Waaw.
Ñoom deretu Géejawaay rek mooy taw suñu yaram. Maa ngi leen di sant bu baax.
Macha Allah.
Codé, waa Mansour bees, Mansour bees, ñoom Codé.
Jaajëf.
Gaa yëpp nuyu naa leen.
Jaajëf Baye Mandiaye, ñoom laa doon tooñ sànq, nee naa leen xanaa ultra bi dafa ñëw. Mais Baye Mandiaye, di nga sant ñëpp, di nga gërëm, dinañ la ko may bu ñu demee ba ci cëppaandaw bi. Mais da nga jëm ci bis boo xam ne xaw ma waa Géejawaay xam nañ ko, xaw ma xamuñu ko. Nga am xale boo xam ne day xeex, day bëre. Ma seet si la ay yoon yoon bi ma la mujjee jël si, nga ne ma damaa dem Maroc ñëw, li tax ma dem ñëw du jeex moo tax ma dem ñëw. Est-ce que jeex moo nekkoon choix bi?
Waaw, di nuyuwaale sama tëggkat.
Mandiaye nag bàyyi nuyu nga wax ci jeex.
Sama tëggkat dama koy nuyu, Dieng.
Waaw.
Bu bis bi taaroo moom la ak Malick.
Waa ayca.
Malick maa ngi koy nuyu ak sama Malick Ndiol mi nekk fi dafa voyagé.
Maa ngi nuyu Dieng, di nuyu Malick mi dem way animé ak ñoom Raay ak ñoom Gàllaay ak gars yëpp. Bàyyi foog ma nuyu leen quoi, ci lañ
Macha Allah, ñëwal ci Jeex. Ñëwal ci adversaire bi.
Alseni tamit maa ngi koy nuyu, sonn na si Abdou ñëpp, voilà. Waaw, Babacar, gars yëpp nuyu naa leen.
Waaw, gars yëpp nuyu nga leen, gars yi kontaan nañ. Léegi nag dama bëgg nga ñëw directement Ci adversaire bi, ci Jeex Jàmm.
si Jeex Jàmm.
Baye Mandiaye, am nga combat de.
Waaw.
Amatina ngay wax, amatina.
Waaw.
Baye, man mbër laa, mbër kaamil, lenn rek laay jooy.
Waaw.
Xam nga lenn laay jooy, lenn jàppale.
Mooy lan?
Jàppale. Barke Maam Seera Fall, bu ma amoon ku may jëndal ay ticket, am ku ma jàppale ci moyen, fu ñuy dégg mbër ci àdduna dañ koy dégg fii dëkkuwaay bi. Man mbër kaamil laa.
Macha Allah, jaajëf. Mais dañ la gis nga dem Maroc keroog, wax naa la ko bi la seete, liggéey ñëw xaw a am noo mel ci état de forme. Combat bi moo toll noonu wala adversaire bi moom moo toll noonu?
Non, man xale laa, man carrière laay liggéey, liggéeyuma adversaire bi, man carrière laay liggéey. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Te dama nekk benn xale boo xam ne guddi ñu toll, muy Jeex di keneen ak keneen ku waaj a ñëw, dama gëm ni ku taxaw sama kanam dama lay effacé, xoolul ne sama kanam.
Mais est-ce que Jeex ci xale yi ngay effacé la ko? Jeex Jàmm day xeex, day bëre.
Ñi may effacé, Jeex moo ci gën a tuuti.
Ah.
Wax ji nag mun na bëri nii rek.
Waaw.
Pour mais ñoom ñëpp ku ci bëri Baye Mandiaye, bu arbitre sifflé doo taxaw dëggal sa bopp.
Ok.
Non.
Macha Allah.
Bu dëggalee boppam Jeex, ma daan ko ci 5 secondes incha Allah.
Moom Jeex Jàmm.
Waaw.
Jeex Baye Mandiaye, ñu gis dafa am état de forme boo yoroon. État de forme boobu avant ngay dem, bi nga demee da nga xaw a liggéey, xaw a yokku masse, mais masse bi dafa mel ne dafa ànd ak doole, lan la?
Waaw, sant Yàlla. Dañ na xale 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 du juum juum juumaat.
Ah.
Man xale laa, man dëkk a topp sama ginnaaw gox gox.
Ok.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Man liggéey rek moo ma war, man dama war a liggéey ba dee. Man su ma asaapee ci koñ bi ci bëre.
Waaw.
Non, koñ bi dañ koy manqué.
Ok.
Loolu wax la, ñoom xam nañ li may wax bu baax.
Ok.
Yaa ngi comprendre? Man waruma caaxaan, waruma foo.
Ok.
Man liggéey rek moo war, te liggéey naa loo xamante ni.
Ok.
Gëm naa ni Jeex Jàmm bu arbitre sifflé, bu ma ko waree puusal mu puus.
Ah.
Bu baax.
Ñu gis Baye Mandiaye bu amee adversaire de taille, adversaire boo xam ne dafa tolloo ak moom.
Waaw.
Bu ñuy bëree dañuy gis dañuy wuree ci biir bëree, te combat bi mën na bañ a yàgg. Est-ce que Jeex Jàmm xaar nañ ngeen wuree ci bëree yéen ñaar?
Bu ma ko joxee du ma wecc. Jeex bu ma defee kele du ma wecc.
Ah, moom nee na loo indi mu wecc la.
Barke Maam Serap Fall du ma wecc.
Ah.
Lu leer nañ laa lay wax.
Abu ñëwal la wax ci loolu, nee na du ko wecc de.
Mooy question bi ma bëggoon a wax laaj Baye Mandiaye léegi léegi rek.
Waaw.
Boo xoolee Baye Mandiaye, adversaire taille yi mu am yëpp ci lamb jaaxal solo luñ ko ci biir bëre bi.
Waaw.
Te Jeex Jàmm nee na lu Baye Mandiaye indi mu wecc ko.
Waaw.
Mais tout le temps damay dégg Jeex Jàmm nee na 10 000 la ko gënal junne.
Waaw.
Mais Baye Mandiaye bu indee 10 000 mu wecc ko 20 000.
Wecc ko, loolu la wax.
Loolu la wax de.
Nee na loo indi mu wecc la.
Dama ne la.
Waaw.
Jeex bu ma ko joxee du ma wecc, Jeex amul weccet. Jeex naawul de, day raam, te man damay naaw di dem, aw ma arrêt. Man xale laa, damaa nekk si yoon. Di gis nga?
Ok.
Noonu la demee, man xale laa, damaa nekk si yoon. Sama yoon ku taxaw sama kanam rek ak koo doon nag muy Jeex di keneen, damay jàpp incha Allah dama lay fël dem sama yoon. Naa la wax benn affaire.
Mooy lan?
Aw xam nga mat.
Waaw, matt waaw.
Xam nga mat.
Xam naa matt waaw.
Bu dawee ba dugg si taal.
Waaw.
Balaa mu faa génn doon doom.
Ah.
Dëgg la.
Moom looloo ko dal ci man.
Bu dawee bu dugg.
Balaa génn ci man.
Waaw.
Non, dina xam ni booy bu saf sàpp la am.
Mais kii Fallou. Fallou.
Waaw.
Baye Mandiaye mu ngi wax lu am solo. Mais adversaire bi muy bëreel di Jeex Jàmm, dañ koo langal langalaat ko.
Waaw.
Ñu langal Baye Mandiaye, langalaat Baye Mandiaye.
Waaw.
Ñu xool adversaire bi nga xam ne mooy Jeex Jàmm, képp ku mu tollool saa buy bëri ak yow am na arrêt de gauche bu lay freiné.
Waaw.
Saa boo nee bëri da lay jam daw pour nga taxaw.
Waaw.
Baye Mandiaye lépp lu mu jàpp ci loxo moo ko moom.
Waaw.
Est-ce que combat bi xaar nañ ci Baye Mandiaye samp jaaga ak Jeex Jàmm?
Ah, arrêt de gauche bi bu ñëwee.
Arrêt de gauche bi.
Man xam la lañ ma digal sama dëkkuwaay.
Mooy lan?
Gars yi, Baye Mandiaye lu ko war? Baye Mandiaye lu ko war? Dégg nga leen.
Waaw, dégg naa leen, mais dama bëgg nga ñëw ci question bi Abu joxe. Jeex Jàmm dafa am arrêt de gauche. Jeex Jàmm bu ñëwee samp jaaga, est-ce que Baye Mandiaye pare na pour xeex ak moom ba pare door a bëre ak moom?
Dëgg la.
Man lépp laay def, man xale laa, man daw ma dara. Sa waay ku man ku jógee si Albarka Kayra di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla génnee fee. Ne leen lambu mental la, mental.
Mental.
Te Yàlla da kaa def ci man. Dama man mental bu dëgër laa yor.
Wow koŋ.
Góor gu dëgër gaa ngi, damaa dëgër géej. Dégg nga ma de. Góor bu dëgër laa. Damaa dëgër géej.
Macha Allah.
Barke Maam Seera Fall damaa am doole. Billaay wallaay taalaay. Kam jëg doole. Damaa liggéey, damaa liggéey te loolu dama ko koy wan, damaa liggéey ba xam dama am doole.
Macha Allah.
Barke Maam Seera Fall, Góor ëpp ma doole, góor.
Ëpp la doole.
Déedéet.
Macha Allah.
Kon da ngeen di wure.
Loolu dinañ ci xam dara dimanche, mais dama bëgg a ñëwaat ba léegi ci écurie bi nga nekk, mu école de lutte Waalo. Écurie bi en ce moment soxla na ndam.
Dëgg la.
Gis nañ bërki démb Mathieu génn na fa ci digganteem ak Ñang Baalo. Ñang bu ndaw ba muy mujj, gis nga fi mu mujj. Alioune Seye numéro 2 moo fa mujjee dugal victoire, su ma juumul, abu.
Dëgg la.
Tey Baye Mandiaye di génnee ci combat boo xam ne combat bu doy waar la. Gis nga Alioune Seye Junior fi mu mujjee.
Dëgg la.
Baye Mandiaye, combat bi, est-ce que mi ngi bëre waale loolu?
Non, dañ leen di masawu ñoom ñëpp.
Ok.
Lambu daan la ak daanu.
Ok.
Comprendre nga, Mathia champion la, ñaa keneen ak keneen, Alioune Seye, ñoom ñëpp.
Waaw.
Comprendre nga, mais nag dañu siy bëggewaale Papa Seye, Alioune Seye 2. Comprendre nga. Waaw, di bëggewaale tamit sama joueur Alpha Moussa Balde ak booy yi ñu àndal yëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Comprendre nga, ak ñoom El Hadj Malick Fallou, gars yëpp nuyu naa leen bu baax, Cheikh.
Combat bi, xam nga fu mu toll ci écurie Waalo?
Eh, man may yow ma.
Ah.
Ak daan jeex jaam, xam na fu mu ko mën a yóbbu ci.
Xam nga yéen.
Waaw.
Yéen da ngeen ma yab quoi. Man roi des arènes laa séentu, ngeen may wax jeex jàmm daan ko fu mu la mën a yóbbu, yóbbuwuma fenn.
Xam nga fu mu la yóbbu, dama ne.
Waaw.
Combat bi, xam nga fu mu mën a yóbbu écurie Waalo, victoire bi? Namm nañ ko.
Man waa Waalo, roi des arènes ak waa Guy gi, ñetti mbaam moom sa réew, Gunaas, Bagdad, Ceddo ba Dargase, roi des arènes lañ signé ak man.
Ok.
Ngeen may wax jeex.
Macha Allah. Macha Allah, ñu tëgg leen, Makan nañu moo leen tëgg. Journée bi ngeen di bëree. Journée bi gis nañ ni mu demee, coow li bari na.
Waaw.
Te lamb léegi, ku ne xam ne ne lamb léegi mobilisation la.
Waaw.
Xale yi ñu ngi lekk ay millions, te millions yooyu li tax ñu koy lekk mooy li ñuy dugal ak li ñuy jaay ci ay bolok. Jàppale bi.
Te Makan am na lu mu wax.
Te Makan am na lu mu wax aw.
Mbër mu ci ëpp supporter.
Gars yi, waa déglu ma, déglu ma. Maa ngi jégalu, 5 minutes ñu noddu ba pare.
Mun na nekk, mun na nekk.
Dañ maa fay ay millions. Ma jëlaat millions yëpp def ko ci sama yaram ngir rek satisfaire sama waa koñ. Mënoon naa si jënd oto wala machine bu rafet di taxawaalu comme samay mbokku mbëri.
Waaw.
Mais man awma vie de famille sax ndax làmb. Barke alxuraan, vie de famille bu normal sax awma ko. Ngir rek bëgg a satisfaire suñu waa koñ. Parce que tam di si bëgg waale suwa mbër. Maa ngi koy nuyu. Di wax gars yi, Abdou Salam Mbaye, ñu ngi lay woo. Abdou Salam Mbaye, ñun say doom lañ, say rakk lañ, say xarit lañ. Man jàppale woo ma, gox bi nga war a jug jàppale leen. Yow am nga njëriñ ci koñ bi. Ñu ngi lay woo nga jëndal ñu ay bee jox ko xale yi. Xale yi bëgg nañ dem baay mais amuñu. Booy bu ñu amoon billaay duñ ñaan kenn. Mairie bi tamit, Modou Gueye, ñoom tamit ñu ngi lay woo nga gën a ñëw jàpp ci booy. Ñun bee rek lañ soxla, ñu mobili. Ñun am nañ lépp, mais ñun jàppale rek la ñuy jooy. Buñ ko amoon, barke alxuraan, man sama xel bu dalee ci làmb, mbër buy tax ngeen maa la mën. Parce que xam fa laa ko teg, man damaa mën a bëre.
Dëgg la.
Loolu maa ngi koy wax nii rek, mais làmb Man bëre, damaa mën a bëre.
géewal. Xam naa li ngay wax.
Man ñeme naa entraînement.
Macha Allah.
Teg maa ngi koy teg ci yoon. Koñ bi ba mu daj, maa ngi leen di déglu yéen ñëpp.
Macha Allah.
Bu amul nee leen ma amul.
Macha Allah.
Kan moo fi dox 11 heures su guddi dajeeg man? Maa ngi leen di déglu.
Macha Allah.
Yéen rek laay déglu, bu dee am na rek nee leen ma am na.
Macha Allah.
Man damay teel a yeewu, teel a tëdd. Lu war lépp maa ngi koy def, leen rek laay jooy jàppale. Gars yi, ngir Yàlla ak yonent bi, génn leen ngeen jàppale ma.
Macha Allah.
Ma mobilisé wu. Man boo leen ma jàppalee, lu ngeen di jooy ci mbër ma andi ko. Waaw, di bëgg waale samay ñaankat, saltige saltige caacaay, gis naa taxawaay bi. Babacar. Babacar.
Macha Allah.
Borom Malika.
Macha Allah.
Maa ngi koy sant. Di bëggee képp képp ki nga xam ne yaa ngi may ñaanal, jantal Mara, borom jàmm gën si maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama booy Sura, Papa Dumbul, booy yëpp gis naa seen taxawaay, samay rakk lañ, samay fils lañ. Cheikh Mané, waaw, ak Ahmed borom Fimela. Gars yi, foog ngeen may ma rek ma sant, jàpp leen si rek.
Di nga sant, mais balaa ngay sant dama bëgg nga ñëw ci lu am solo loo xam ne yow yaa ko def.
Waaw.
Dama gis ñang bu ndaw def ko Aïssata Amadou Bari. Ama ki nga xam ne mooy Pambay, Aziz Pambay def ko keroog open press am. Muy décoré Père Diaw, ñang bu ndaw def ko Amadou Bari, nga ñëwaat tey yow def ko ci costu Ron. Lan la idée bi?
Waaw, parce que suñu papa Ron, comme li ma wax ci sama bopp sànq, moom laa koy delloo. Moom amul vie de famille ndax ñun. Papa Ron mooy jiitu ci école bi, moo fay mujj. Yaa ngi comprendre, ñun ay xale lañ te ay doomam lañ, par exemple sax ñu juum tooñ ko. Te dañ koy baalu mu baal ñu. Ñun amuñu fayam, amuñu ay millions yi ñu ko jox, amuñu xaalis bi ñu ko jox. Lii rek lañ am, mooy ñu décorer ko, sargal ko. War ko ni carrément ñun coono bi ngay daj ci ñun, ñun ñu ngi koy gis.
Macha Allah.
Bu ñu amoon kër dañ ko koy jox, bu ñu amoon bee màkko jox ko ko. Bu ñu amoon oto dañ ko koy jox.
Macha Allah.
Mais Yàlla dimbalooguñu.
Macha Allah.
Mais bu yoon jeexul waax si jeex. Papa Ron, ñu ngi lay sant bu baax.
Macha Allah.
Di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di la wax ñun waa école de Waalo yëpp kontaan nañ ci yow, gis nañ taxawaay waa école Mor Fadam tamit, ñëpp gis naa seen taxawaay. Di ñaanal Cheikh Super Jamono ndam. Xam nga képp kuy bëri Géejawaay maa ngi lay ñaanal suñu leader Balla Gaye 2. Di nga wax ne yow it kontaan nañ ci yow.
Macha Allah.
Comprendre nga, di la woo tamit nga ñëw jàpp ci combat bi. Balla Gaye, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah Abou.